مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ci ndigalu Thierno Omar Diop di xalifa Serigne Thierno Siré Diop ci Latmingué, daayira Ahlu Taqwa bu Latmingué ñoo leen di woo ci bis bu rëy bi, bis bu màgg bi, muy màggal gi nga xamante ni bi njabootu Thierno Siré Diop ñu ngi koy amal. Bis bi kañ la? Samedi le 15 février 2025. Programme bi nii lay tëddee: bu 9h jotee danañu jàng kaamilu alxuraan, ñaan ci réew mi jàmm. Waaye nag bu ñu demee ba 14h danañu def li nga xamante ni bii moom mooy julli tusubaar gi. Buñ ca noppee andi li nga xamante ni bii moom mooy bernde yi. Bu 17h jotee ñu ñëw ak yéen ci conférence bu am solo. Ay ku ko tardé bii conférence, danañ ci ànd ak ay borom xam-xam yu am solo. Waaye nag tem ba jara xaar. Kon nag mbokk yi, ma fàttali leen bés bi: samedi le 15 février 2025. Serigne Thierno Omar Diop di ci woo ay nawleem, chef religieux yi nga xamante ni bii ñoo nekk ci biir Latmingué. Bokk na ci ñoom Serigne Thierno Sall mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ku wax Cheikh Ahmadou Bamba xam nu mu bokkee woon ak Seydil Hadji Malick, te mbokk googu ba tey ñu ngi koy dundal fii ci dëkk bi. Di ci woo muxaddam bi nga xamante ni moom la ñuy wax Omar Lo, nekkal fi Maulana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass Baye Niass. Di ci woo Serigne Cheikh Kunta, nekkal fi njabootu Xaadriya fii ci Latmingué. Di ci woo Thierno Abdourahmane Sow moo fi nekkal Digaan. Di ci woo daayira Ahlu Taqwa bu Latmingué. Ñu ngi ci woo ressortissant bu Latmingué, maanaam taalibe yi nga xamante ne bi ñu ngi dëkk ci biir réew mi ak bitim réew. Waaye nag bés bi ñu ngi ci woo ki nga xamante ne bi moom mooy borom dëkk di Sambalaay Jóob. Waaye nag duñ ci fàtte ki nga xamante ne bii moom mooy meeru dëkk bi di alaaji docteur Macoumba Diouf. Bis bi nag ñu ngi ko dara jaale alaaji Gëreen Njaay, nekk wóllëre ci Serigne Thierno Siré Diop. Képp ku ci bëgg yeneen renseignement yu gën a leer, kaay ma jox la numéro Thierno Omar Diop. Da ngay def 77 651 06 42, mbaa nga woo Ñaawut Diouf ci 77 378 19 91. Mbokk yi, programme baa ngi noonu. Kañ la? Samedi le 15 février 2025. Famille Thierno Omar Diop di ci woo képp kuy wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan wa abduhu wa rasuluhu, rawatina waa France. Famille Thierno Omar Diop ñu ngi leen ci woo ndax bis bi seen bis la. Mbokk yi, képp ku dégg lii rek mooy sa woote. Daayira Ahlu Taqwa ak famille Thierno Siré Diop ñooy ñaanal Serigne Thierno Omar Diop mi nekk ci xilaafa gi te mate ko sëkk, sunu borom guddal fanam lool.
يا بن له الغبن في بيع وفي سلام.
لنا مولاي صل وسلم دائما.
Bis gëneewul bis lu dul la ca xew. Sargal Serigne Thierno Sall bu amee de lu jaadu la. Ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kullu murit, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Serigne Baara Ñang, xalifa Serigne Ahmadou Fadiama Ñang ci Touba Kër Ñang, yàlla na suñ borom guddal fanam te wéral ko. Daayira Makaarimal Axlaa moo leen di woo ci bis bu am solo, muy lan? Sargal Serigne Thierno Sall le 12 janvier 2025. Programme bi nii lay tëddee: bu ñu xëyee danañ jàng kaamilu alxuraan 8 heures ba 10 heures, ñaan ci réew mi jàmm. Bu 10 heures jotee nag danañ def li nga xamante ni bii moom mooy yëfi ndaw kundaa yi, gannaaw buñ jàngee xatmu bi ba noppi. Kan mooy ubbi nag bile kuréel? Ñi nga xamante ni bii ñoo dëkk fii ci Touba Mamour Lo. Buñ ca noppee jox daayira Ndile. Ndile nag buñ ko waxee xel yi dina daj nag jëwriñ jonn. Buñ ca noppee Fatxul Fataax bu Kawil caawandu mooy ñëw ànd ak yéen ci kuréel gi. Bu Fatxul Fataax jàllee nag, wool ma borom jikko yi rafet yi, xel yépp di daj daayira Makaarimal Axlaa bu Touba Latmingué ñooy ñëw kuréel 1 ànd ak yéen ci kuréel gi. Dina am tam yeneeni daayira yoo xam ne danañ ci ñëw ànd ko ak yéen, muy ay surprise yu baree baree bari. Kon nag ñu ngi leen ci woo. Waaye nag gannaaw ba daayira Makaarimal Axlaa jàllee, bis bi nag danañ ci ànd ak jëwrin Ousmane Seck mi nga xam ne moo jiite kuréel Ashaabul Jannati bu Touba Kaolack. Danañ jël kàddu gi, kan lañ koy jox? Ki nga xamante ne bii mooy Serigne As Thiam, njiital.
Kuréel sopp Serigne Fallou mooy àggale bile bis. Serigne Babacar Fall xidma dana ñëw ak ñun ci dund ak jaar-jaaru Serigne Thierno Sall, dana ñëw ak ñun ci sang bi, waxtaan na leen ci moom ba xol yépp sedd. Cey Serigne Babacar Fall, yaa ngi waxtaanee ku baax. Daayira Makaarimal Axlaa di ci woo dëkk yi: Campement, Kër Yoroodu, Nawduuru, Kër Njang, Kër Ali Basin, Dagga Seer, Touba Ndile, Koylal, Kër Taybe. Waaye nag ñu ngi ci woo Imam Omar Lo, Imam Cheikh Kunta, Imam Cheikh Omar Diop, Imam Cheikh Ibrahima Niass bu sanc Baaba, ak mboolem imam yi nga xamante ne bii ñu ngi ci commune bi yëpp. Waaye nag bis bi danañ ko ubbi ngir képp ku ci bëgg a dugal sa barkelu ci numéro bii ngay jaar: 77 436 52 78. Am na mbooleem këru yónneekaay xaalis yi nga xam ne ci lañ mën a barkeloo. Bu fekkee bitim réew la, bu la laajee tur Abdoulahi Jonn ngay def. Waaye noonu lañ ci wooyee tamit autorité yi nga xamante ne bii ñoom ñoo yore dëkk bi ci wàllu administration: docteur Macoumba Diouf di maire de la commune bu Latmingué, docteur Boubacar Sy, Serigne Momar Soxna, opérateur économique, responsable politique ci Latmingué, madame Safiatou Sène, responsable politique Pastef Latmingué, Serigne Bassirou Sall, daayira Makaarimal Axlaa ñu ngi lay woo ci bile bés di la wax ne bokk nga ci ñu njëkk a jàpp ci liggéeyu daayira Makaarimal Axlaa. Waaye tam du ñu fàtte jeunesse bi, Thierno Amidou Diop moom la ñuy teg ci wooteeb jeunesse bi. Bis bi nag da ngeen ko am en direct ci seen yii: Cabinet Tawfekh TV, Jàmm ji TV, Lat Universal TV ak rajo bi xew ci jamono, Lat FM 96.0, votre rajo, notre fierté. Bis bi nag ñu ngi ciy woo Abdou Karim Ndiaye mi nga xam ne moo jiite Baye Fall yi ca Ndangaan, waaye di ci woo Bassirou Dembo Diakhaté, président directeur général groupe Lat Communication. Bés bi kañ la? Dimanche 12 janvier 2025. Danañ ci ñaanal ki doon ànd ak ñun démb ak barki démb di Alaaji Fàllu Ndaw, nekkoon fii ci daayira bi doon zikar zikar yu am solo. Waaye tam danañ ci fàttaliku jàmbaaru fàkk dëkk ji, ki xeexal Latmingué ba xëy wuy ji boroomam, di Alaaji Malick Gueye. Yàlla na sun borom yërëm leen. Mbokk yi, bés baa ngi noonu, ñu ngi ciy xaar bépp jullit ak foo mën a féete. Ku dégg lii rek mooy sa woote. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli. Mbokk ñi seetaan ci cabinet Tawfekh TV ci biir réew mi ak bitim réew, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cabinet Tawfekh TV ñëw na tey ngir defal leen benn tournée bu am solo, muy xam ngeen ne ñu ngi waajal sargal Serigne Thierno Sall le 12 janvier. Tey nag ñu bëgg a dugg ci kilifa diine yi, tàllal leen sunu micro, ñu wax ñu kan mooy Serigne Thierno Sall. Waaye tey dañ ko tàmbalee nag ci Serigne Lamine Soxna, nekk xaritu Serigne Thierno Sall waaye nekk wëllëreem. Kon dañ koy jox kàddu gi rek mu ne mu ñëw waxal ñu kan mooy Serigne Thierno Sall, rawatina digganteem ak ay magam. Kon Serigne bi, asalaamaaleykum soxna.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Malick Sall, kontaan nañ lool ci seen ñëw bi.
Jërëjëf.
Ndax lu jëm ci sëñ Thierno Sall, man mën naa caay wax. Ndax ni nga ko waxee la. Jege na ma lool, wax dëgg Yàlla. Sama xarit la, sama lépp la. Ah, loolu nag dafay may nga ba nga xam nga am loo xam ci borom. Li ma ci xam mooy daal, ku baax la. Julli dëgg la. Julli dëgg la, ku baax la.
Alhamdulilah.
Ku boole diine ji la ci dëkk bi. Ku boole tarixa la ci dëkk bi. Ku boole mbokk gi la ci dëkk bi. Dara nag ittilu ko lu mooy jumaa ji, kër gi, école bi. Yooyu rek mooy itam lépp lu mu amee nag mën na ko ci def.
Ndeysaan.
Loolu nag mooy tekki na rek. Bëgg na diina.
Macha Allah.
Waaw.
Ndax mën nga ñoo ñëwal ci digganteem ak sëñ Abdou, relation bi ñu amoon ñoom ñaar?
Diggante ak sëñ Abdou, relation ba xam naa ci lu bari. Mooy sëñ Abdou moo doon seen mag. Moo doon seen baay. Gannaaw bu seen baay demee ñoom, te nag bu moom moo nekkoon mag nekk baay. Ñoom ñëpp ñu doomoo ko, magoo ko. Noonu lañ meloon, dañ ko doomoon, magoo ko. Sëñ Thierno daanul def dara lu sëñ Abdou yëgut.
Ndeysaan.
Du dugg ci dara lu sëñ Abdou yëgut. Lu mooy def dana ko tàggu, lu mooy def dana dem ci moom. Loolu nag wax dëgg Yàlla, loolu noonu dañ ko fekkee xam ci dara. Waaw, mu nekkoon mag ju baax. Ñu nekk rakk yu baax yu ko déggal.
Ni meloon sëñ Abdou, ni la meloon sëñ Ibra, ni la meloon ak Ndiog Sall, ni la meloon ak Abdourahmane, ni la meloon ak Laay Sall, ñëpp nga xam ne ñoo fi ne. Ba ca bay Babou Tuuti Male, bay Moodu Guèye, bay Duudu Guèye, bay Ndiogu, moom daal fii ci koñ bi fii. Ñi fi nekkoon ñëpp benn la ñu am.
Macha Allah.
Mosuñoo teqale ko ci dara. Xanaa leen teqale rek moo de suñ borom jël kii ba fi ñii, loolu moo leen teqale.
Macha Allah, kon ñu bàyyi la rek nga tàggatoo incha Allah.
Li may tàggatoo daal mooy ñaan Yàlla bis bi ñu àgg ci jàmm.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Te lépp luñ ci ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla nangu.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ñu kontaan lool ci bis bi nag.
Alhamdulilah.
Ndax sëñ Thierno, bañ ko ko waxee, la mu wax, wax ji rëy la wax.
Ndeysaan.
Bañ ko ne si yow la ñoo màggal. Mu ne màggal gii, yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam ak suma baay.
Allahu akbar.
Ak sëñ Touba.
Ndeysaan.
Ñooñu la baat biñ ko jox. Ñett yoon la ko delloo.
Ndeysaan.
Yonent la ci jiital sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Teg ca baayam. Teg ca Sëñ Touba, teg ca sëñ Abdou Sall mi nga xam ne mooy magam.
sëñ Touba. Macha Allah.
Ñooñu la wax ne ñoom la jox baat ba. Moom desewu ca dara. Baat bi ngeen ko jox, jël na ko tënk ko jox ko yonent sallallahu alayhi wasallam.
Ndeysaan.
Boole ko sëñ Touba radiyallahu anhu ak magam Abdou Sall ak baayam sëñ Mor Sall.
Radiyallahu anhu.
Kon nag foofu la ñuy tëjee rek.
Macha Allah.
Ñaan Yàlla, Yàlla àggale ko.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Luñ ci ñaan Yàlla nangu ko, Yàlla may ko fan nu gudd.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ñu fekkee lu bëri.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàgg ci gannaawam te di ko ñaanal.
Amiin yaa rabbal.
Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf.
Salaamaaleykum. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaare at beneen yoon. Ah, Sëriñ Thierno mi ngay laajte. Doomu aadama moom ku jafe xam la. Yàlla rek ko xam. Gannaaw bu mu xamee boppam, Yàlla rek ko xam. Laa siyama nag am na yeneen jaami Yàlla yoo xam ne mu ngi jëflante ñoom, di dugalante ñoom. Xam na li ñu xam ci moom tuuti. Thierno, Yàlla boole nañu man ak moom. Yàgg nañ, dem nañ ab diir lu jege 10 at ak dara, bu matul 20 at, 20 at it, 10 at yi moom teg na. Ànd bi nag mu ngi commencé ca Sëriñ Abdou Sall. Moo fi nekkoon doon xalifa baayam, doon mag ci Thierno. Thierno gëmoon ko, toppoon ko, joxoon ko léppam. Doon jëflante moom ci mboolem xeeti fànn yi yëpp. Mu hóolu ko woon lool it nag. Ba fa daan wax ne su fekkoon ni man maa di yonent Yàlla Moussa, Thierno mooy suma Haruna. Haruna Moussa doomi ay doom, doomi ndey ak ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Yonent Yàlla Moussa la Yàlla tànnoon yónni ko. Yàlla mayoon ko problème mi làmmiñ. Ba làmmiñ taxu doon mu leer. Mu bëggoon a yonent gi leer xaw yoon. Mu ñaan Yàlla, Yàlla def yonent Yàlla Haruna, def yoon Haruna mu nekk yonent, nekk porte-parole moom, di ànd ak moom, di ànd ak moom ci fànn gu nekk. Lépp lu mu bëgg a leeral, Haruna moo koy leeral ko ci fànn gu nekk. Déggoo xam nañ lool daal ba nga xam ne seen diggante daanaka tur rek moo doon teqale seen diggante.
Macha Allah.
Thierno yi noonu la meloon ak Abdou Sall. Demoon nañ ba tur rek moo teqale seen bopp, moo de kii mooy seen Abdou, kii mooy Thierno. Àndoon nañ ànd bu rafet. Bi nga gisee jumaa ji taxaw it, jumaa ji njëkk ja, ba ñooy tànn xelimaan booba Thierno de mu nga Dakar. Waaye sëñ Abdou Sall Thierno la tànnoon. Noonu mooy premier xelimaan yëkkati man mii mu xeeb, muy jàmbu xeeb mi, teg ma ci moom. Man maa doon deuxième xelimaan ci jumaa ja, jumaa ji njëkk ji nga xam ne moom lañ fi tabaxoon. Ko ca tege mooy Bay Bu Jàllo ak Sidi Touré. Loolu Yàlla def ñu doxal ko ab di doxal ko ab diit. Ba nga xam ne sëñ Abdou bàyyi ko na fi, Thierno xuutu Bay Abdou ci xalifa gi, ci diine gi, ci diine ji, ci bokk yi, ci dëkkandoor yi, ci jëflante jaami Yàlla, jëflante bu rafet bi nga xam ne noonu la Baye Abdou doon jëflante jaami Yàlla yi. Ba Baye Abdou sax demoon na ba nit ñi doon nañ ko tuumaal naan waliyu la. Ngir baaxam ak njubam ak teraangam ak yaatum ak bëgg Yàlla ak fonk sëriñam. Jikko jooy na moom la Thierno xame woon.
Macha Allah.
Moom it ku baax la, ku fonk diina la, Ku lay jëfee diina la, ku fonk sëriñam la, ku bugg jaami Yàlla yi yëpp la xemale. Ba nga xam ne sax moom ci boppam dëkk bii nga xam ne mooy Latmingué, tariqa Tijaan na ngi fi, waa Kër Baay Cheikh Ibrahim ñu ngi fi, waa Xaadir ñu ngi fi, Maodo Mali ñu ngi fi, tariqa yu bëri ñu ngi fi. Waaye ñoom ñëpp biñ dajee dañoo tànnoon Baye Abdou def ko muy parole ci lépp loo xam ne kilifa diina ñu ngi koy wax ak lépp lu ñu jëfandikoo. Baye Abdou moo doon mag bi, moom lañ jiitaloon. Bi fi bàyyi ko ñu yëkkati cër boobu jox ko Cerno, Cerno fees cër ba lool comme ni ko Baye Abdou feesee woon. Moo jiite woon ñëpp. Ba man mii nga xam ne maa taalibe Baay la, jumaa ji maa ko daan jiite ci fànn gu nekk, li ma ko jiite moo ëpp li ko seen Cerno jiite.
Ndeysaan.
Ngir doyloo ma lool. Dafa daan wax ne saa yoo teewee man duuma xilimaan, yow yaay xilimaan.
Ndeysaan.
Dem na ba moom ci boppam man xutba ak Baay moom laa daan jëfandikoo, moom laa daan jiitee. Dem na ba xutba yi mu fonk ko lool ngir fonk gum fonk diina ak fonk gum fonk sëriñ si. Ba tax na xutba yooyu sax moom daan na jël daan na ma laaj ci xutba yi di ko xutba, muy xutba ak Cheikh Ibrahima gi nga xam ne Baay moo ko taalifal boppam. Nga xam ne moom laa daan jiitee ci jumaa ja. Goo gisee ma indi loolu, mbaaxam ak moo xam mu teqale ci këri diine yi ñëpp la def muy benn. Benn la na ñëpp. Kilifa gu mel noonu nag kilifa gu jafe la. Man daal li ma xam ci moom, jikko ji nga xam ne tànnoon nañ ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba Yàlla wax ne ko ne wa innaka la ala xuluqin asim, mbooleem lii mbindeef yëpp yaa ci gën a rafet jikko. Ba Yàlla wax ne roy leen ko, su ngeen buggee Yàlla roy leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. In kuntum tuhibbuuna Allah fattabi'uuni yuhbibkumullah. Kooku Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee moom it dafa jàllale ba ko roy yonent Yàlla Muhammad, ba daanaka dafa li ñuy wax photocopier. Sëñ Tuubaa photocopie la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba nga xam ne bépp jikko bu baax, bépp jikko boo xam ne tànneef la, lépp Sëñ Tuubaa jikko woon na ko ba moom la den tasaare ci taalibe mi. Ba nga xam ne moom tuddiwu doon boppam lu mooy jaamab Yàlla. Soo demee ca ba nga xamee tubaab yi jël nañ ko di ko yóbbu, mu wax ne axrajtumuuni min baaki baari naatiqina ne bi annani Abdul ilahi. Moom loolu la waxoon ne moom xamuñ ci moom benn jikko li ko lu may Sëñ Tuubaa daal jaamab Yàlla la. Jaamab Yàlla boobu mu doon nag, Sëñ Cerno mii bi mu ñëwee, moom it dafa jël boppam jox boppam Sëñ Tuubaa, jox boppam léppam tariqa murit, ba nga xam ne xamul dara lu mu ci def desal. Roy na ko ba roy na ko ci jikko, roy ko ci doxin, roy ko ci melo, roy ko ci colin, ba nga xam ne li araade wax ne isaata saba xawma saba xawma woo. Saa yoo ko gisee rek doo laajte ni kii Sëñ Cerno ban xaskan la. Da nga xam ne kii taalibe Sëñ Tuubaa xaqan la, ci jikko, ci solin, ci waxin, ci defin ak ci teey ak ci baax ak ci yaatu ci mboolem jaami Yàlla yi ak bugg mboolem jaami Yàlla yi. Benn Cerno daal li ma mën a wax daal ci moom gàttal, doomu aadama daal loo xam loo ko xam-xam moo la gën a xam boppam. Yàlla it moo ko gën a xam. Li ma xam ci moom ci lu néew daal, lii daal mooy li nga xam ne maanaam la koy jotal ci moom. Jikko yi nag xëpp na loolu, ndax doomu aadama ci boppam dafa yaatu. Dafa yaatu ci fànn gu nekk. Te it borom baatin la boo xam ne baatin ba Yàlla dëxëñ ci moom, moom ak Yàlla rek ko xam. Yàlla sax doomu aadama sax dana dem ba Yàlla dëxëñ ci moom baatin boo xam ne Yàlla rek ko xam, waaye xamalul ko doomu aadama ka. Ndax nit dana dem ba nekk wali sax te Yàlla nëbbu ko ne kii wali la. Dana dem ba nekk xutbu, Yàlla nëbbu ko ne kii xutbu la. Loolu daal moo tax doomu aadama ku jafe xam la. Yàlla rek moo xam doomu aadama.
Macha Allah.
Waaye daal li ma xam ci moom ci jikko yu baax, jikkoy tànneef la, ku baax la, ku yaatu la, ku lewel la, ku mën a xuuf jaami Yàlla yi la. Ñun dey jëflante nañ moom ci fànn gu nekk, waaye xooteem ci ñun ak moom moo de kaa leen ñu julli, kaa leen ñu jàngal Alxuraan, kaa leen ñu jaamu Yàlla.
Macha Allah.
Loolu rek mooy xooteem ci ñun. Ma suñu laaj benn 15 heure bu nekk mu ngi ñuy woo ñu daje jàng kaamil. Lu xew mu ne nañ daje jàng kaamil ñaan Yàlla, ndax jullit xamul lu dul ñaan. Lii daal bokk na ci jikko yi nga xam ne mën naa la ko nettali ci Sëñ Cerno ci gàttal. Ànd naa ak moom lu jege 20 at dara, ndax xatam maahi naar ya ba léegi maa nekk ci jumaa jooju.
Yàgg na, 89 la loolu.
89 laa nekkoon ci jumaa ji da ko jiite ba bésab tey bii heen bi ma jëfa taxoo Sëñ Abdou ci fànn gu nekk, ba mujj gi sax fañ foogoon ne Sëñ Abdou moo ma jur. Gannaaw gi bi mu fi bàyyi ko ma taxoo Cerno, mën naa wax ne sax Li ma takkook Cerno ak li ma duggalanteeg moom sax, daanaka duggalante ko ma ko Baye Abdou. Ndax Cerno suma doomi bàjjan la. Mu ñeme loo ma boppam lool. Dekka fa man ci fànn gu nekk. Ba dafa ma naan lépp loo xam ci man rek, loo gis ci man, mu nekk defoo rek, wax ma ko bu ma nëbbu dara. Ma ne ko Cerno du ma la nëbbu dara. Yoo xam nga benn defo lu mooy mbaax. Sa defo daal mooy mbaax. Ku baax la, ku yaatu la, julli la, ku bëgg Yàlla la, ku bëgg yonent bi la, ku bëgg jaami Yàlla yi, ku mën a jëflante dëkkandoor yi la. Lii laa xam ci moom, yal na ko Yàlla may wét, may ko fan, yaatal warsagam, yaatal maqaamam, yëkkati darajaam ci saayir ak ci baatin. Lii mu jiite yal na ko ci Yàlla jox ndam ci barki yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Photocopie la boo xam ne daal moom photocopie la ci sëñ Touba. Ci gàttal daal lii laa mën a wax. Sëñ Thierno photocopie la ci sëñ Touba, photocopie la ci sëñ Abdou. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ay ca ba tey mbokk yi, comme ni leen ko waxee rek, ma fàttali ne yéen a ngi seetaan seen plateau spécial bi nga xamante ne bii tournée lañ ko jagleel ba tey ci cabinet Tawfekh TV. Di leen wax ngeen gën a abonné ndax loolu mooy tax ngeen mën cee jot incha allah. Léegi nag tey ba tey ñu ngi ci tournée bi, ñu ngi toog ak Serigne Cheikh Kounta, nekk suñu wayjur waaye nekk wëlëri ci Serigne bi, mu teewal fi njabootu Xaadiriya fi. Moom tamit dañ koy jox kàddu gi bu ko defee moom tamit mu ñëwal ñu ci relation bi nga xamante ne bii njaboot gi amoon nañ ko ba ci kan mooy Serigne Thierno Sall ci ay témoignage incha allah. Kon Serigne bi Kounta, ñu ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoog mbokki téléspectateurs yi.
Jërëjëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziar, leen di ñaanal jàmm, di ñaanal rajo bi ak télévision bi. Yal na si Yàlla def jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Yal na ko Yàlla dëgëral.
Amiin yaa rabbi.
Te kartanal ñi nga xamante ne bii ñu ngi siy liggéey.
Amiin yaa rabbi.
Dalee ko si seen njiit ba si ki gën a nekk si suuf. Amul ku si suuf sax newus, waaye nag ki gën a néew la si li nga xamante ne bii ni yaa ngi si yëngu. Kon loolu nga ñu wax, dinañ si sawar lool tontu si laaj bi nga xamante ni bii moom nga ñu laaj si sa wayjur, di sa maam, Sëñ Cerno Sàll. Ah, walillahi alhamdu, ba Yàlla defee ñu jaxasoog moom, ñibbi si jóge Njaasaan, ñibbi si fii Latmingué, fii lañ ko fekk. Mu nekkoon fii ak sunu wayjur, muy Cheikh Sidi Yaxya. Xam ko lool, ñu dundoo ni si dundun bu rafet. Ba ma ñëwee man it, walillahi alhamdu, mu feddili ko waat ko si man, gën koo dëgëral si anam bi gën a rafetee. Mu nekk góor gu baax, góor gu yaatu, góor gu am xam-xam, góor gu dal, ku yaatalit si lépp. Bu fekkoon ni bii ni sax xamoo ko, boo ñëwee si jataay yi nga xamante ni bii ni ñun dañ si faral di teew, muy jataayu diina wala jataay bu munta doon boo xamante ni bii ni soxal na ko wala soxal na lislaam, boo ñëwee buñ la noon kii mooy Sëñ Cerno Sàll, doo ko mën a ràññee si biir mbooloo mi ak njaboot, ndax ni mu defee tawaado, wàcce boppam ba maas ak ñëpp.
Macha Allah.
Mu nekk walillahi alhamdu loo xamante ni bii ni lu rafet la, lu lislaam naw la, te yonent bi alayhi salaatu wasalaam digle ko. Loolu daal dañuy ubbeegoom ci li nga xamante ni bii ni moom nga ñu laaj.
Macha Allah. Léegi nag bëggoon nañoo xam famille bi, maanaam comme seen relation mu nga bàyyi ko woon ca waajur ya ba léegi, noo ñu ciy gën a mën a ñëwaate laa tey?
Waaw, walillahi alhamdu, comme ni ma la ko waxee, Yàlla dafa def suñu waajur jóge Njaasaan ñëw fii, fekkante fi ak waajuram, Yàlla boole leen. Waajuram it nekkoon koo xamante ni bii ni ku xam doomu aadama la, ku joxoon it gëdd it kilifa diine yi. Daana ma wax ni waajuram daana ko yabal ci sama waajur. Léeg-léeg mu yónni ko am aadiya boo xamante ni bii da koy jox. Ne ko demee nga joxal ma ko Cheikh Sidi Yaxya, nga ne ko ñu ngi koy ziyaara di sàkku si moom ñaan. Nee na mu koy defa benn bis, mu ne ko: "Papa, yow day fi mu toll nii joxe ziyaar war na laa wàcc." Mu tontu ko ne ko: "Ku dëkk ak Serigne Ndiassane War a ziyaare di Sëriñ Njaasaan. Kon moom amoon na basiira ni sunu waajur Dina mos a doon xalifa Waaw, général bu Njaasaan wala bu Qadiriya fii si Sénégal.
dina mos a doon xalifa. général.
Kon moom loolu la gisoon ak basiira boobu la gisoon ba taxoon mu ko doon ziyaara. Relation boobu nga xamante ni bii nag mi ngi nekkoon seen diggante. Ñoom ñu feddali ko. Sama Abdou Sall gën koo dëgëral seen diggante. Moom it ba mu ñëwee, walilahi alhamdu, mu gën koo feddali. Parce que mos na maa nettali ni jumaa ji bañ koy tabax, muy jumaa ji njëkk ja, Musoon naa ànd ak sa maam Serigne Abdou Sall, ñu dem Njaasaan ziyaara ji sama waajur, di si waxtaan ak moom.
Waaw.
De mun naa wax ni sax moom nee na sax mun naa wax ni sax moom ndigal la daanaka fa la gën a jógee si moom. Mu yëkkati alalam Ak xaalis jox leen.
ak xaalis ba, waaw. Xaalis bu takku ci jamono jooju.
Waaw. Ne leen nag maa ngi yéen ba incha Allah jumaa ji ubbi.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla def nag li nga xamante ni bi moom la Yàlla di def ci képp koo xamante ni bii ni moom ngay xaar. Kon xëy loolu mu nekkoon lu rafet, nekkoon loo xamante ni bii ni diina da koo naw. Parce que nit bu fekkee dañoo bokk pas-pas, bokk yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bokk benn xibla bi nga xamante ni bii ni si la ñuy jublu, bokkit benn alquran bi nga xamante moom la ñuy jàng, kon dara warute féewale seen diggante. Rawatina nag si jamono jooju ak jamono ji nga xamante ni bii ni walillahi alhamdu, wax ji bëri na lool.
Wallaay ndeysaan.
Kenn ku nekk ngi bàkku. Waaye nag ñoom gisuñu woon loolu. Ñoom Yàlla ak yonent bi lañ gisoon ak dundal lislaam lañ daan doxal seen diggante.
Macha Allah. Kon xam naa dañ lay bàyyi rek nga indi kàddu yooyu tëjee, incha Allah.
Waaw, jërëjëf. Ñu ngi lay gërëmaat, di la sant, di la ñaanal Yàlla, Yàlla dëgëral sa taxawaay.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Parce que walillahi alhamdu, wax dëgg Yàlla, yaa ngi liggéey.
Alhamdulillah.
Yaa ngi liggéeyal diina, yaa ngi liggéeyal tariqa bi, yaa ngi liggéey Latmingué, di liggéeyal gox bi yëpp.
Alhamdulillah.
Kon loolu gis nañ ko, yëg nañ ko. Kon dañ lay ñaanal Yàlla.
Amiin yaa rabbal.
Yàlla gën laa taxawal.
Amiin yaa rabbal.
Gën laa kartanal. Ndaw nga, Yàlla na la Yàlla def nga nekk mag mu sotti.
Amiin yaa rabbal. Amiin yaa rabbal.
Yàlla man na ko, mat attan na ko, Yàlla nañ ko Yàlla defal.
Amiin yaa rabbal.
Ah, ginnaaw loolu ñu ngi gërëm ñi nga xamante ni yéen a bokk liggéey bi, di si liggéey, di sonn ngir askan wi jëm jëriñoo si anam bi yëpp nag, si wàllu xibaar, si wàllu xam-xam, si wàllu paj, lépp yéen a ngi siy def seen kem kàttan ngir askan gi mun a jëriñoo. Kon loolu yal nañ si Yàlla taxaw.
Amiin yaa rabbal.
Di gërëm it seen président muy Dembo Jaxate nga xamante ni bii ni moo fi taxawal lii. Xam nga njëriñ bu rëy la, bu yaatu la, ba ñëpp mun see jëriñoo. Parce que sunu kàddu yi nga xamante ni bii ni walilahi alhamdu, bu ñu toogoon fii si sunuy néeg di ko wax, mun naa am mu yem si néeg bi rek. Waaye nag lii nga xamante ni bii ni walilahi alhamdu taxawal nañ ko, buñ ko waxee fii si néeg bi it, mun nañ ko weesaara ba képp koo xamante ni bii ni soxal na la, nga mun see jot, mun see jëriñu.
Incha Allah.
Kon ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla taxaw.
Amiin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Su ngeen ñuy seetaanee rek ba tey ci cabinet Tawfekh TV, ñu ngi ak borom dëkk. Moom nag la ñu waroon a tàmbalee, ndax moom mooy borom dëkk bi, ñu war ñoo defal témoignage ci Serigne Thierno Sall. Kon ni ñu def rek mooy nuyu ko. Borom dëkk, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Alhamdulilah.
Baraka, alhamdulillah.
D'accord, yaa ngi ci cabinet Tawfekh TV, ñuy waajal bés bu am solo, mooy journée sargal Serigne Thierno Sall. Ñi doon wër nag pour def témoignage yoo xam ne danañ ñu ko mën a defal ci Serigne Thierno Sall rek, ñu bàyyi la nga defal ñu témoignage yoo xam ne ci Serigne Thierno Sall lay jëm, incha Allah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Gannaaw bu ñu sante sunu borom, julli ci yonentam bu tedd bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ngi rafetlu lii nga xam ne moo ñu fi dajale nii pour waajal sargal Thierno Sall, Serigne Thierno Sall. Ndax lii dafa nekk loo xam ne mbégte la sax ci ñun, Mbégte bu rëy boo xam ne am na, ndax Mu tàmbalee, mais amuñu sax fu mu yem.
Alhamdulillah.
Ndax góor gi Thierno Sall dafa nekk góor gu oyof ci nekkin bi, ci doxalinam, ak ci li nga xam ne moom lay nin, ak ci njeextal bi mu jeexu ci yooni murit. Loolu tax na ba fi mu toll nii jeetaayam ñun duñu ciy doyal sax. E woyofaayam it tax na lépp loo xam ne xew na fii ci askan bi, mu nekk lu mbiri tawfeex, wala mu nekk yeneen ba xeeti mbir mu mu mën a doon rek, xew-xew bu mu mën a doon rek, malgré at yi nga xam ne moom la am, dafay bëgg a ñëw fekkel sax boppam. Kon loolu yëpp oyofaange moom mooy tax. Ndax am na nag ñu mu mën a yónni, ñoo xam ne mate nañu sax jeetaay yaay tax ñu de leen woo, waaye dafay bëgg a teewal sax boppam. Kon loolu yëpp oyofaang moom moo tax moom mu dëkk ko wéyal ak nit ñi. Xam nañ ne daal nit koo xam ne daal ku jeex la takk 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 ci yooni murit. Loolu tax na sax ba ñu ba fi mu toll nii ci biir waxtaanam ak ndaje yi tamit fu mu am ci wàlli diine lislaam, mboolem ñi nga xam ne ñoom ñoo fi yor nekkal yeneen tarixa yi, dañ koy jébbal rek sax wa kaddu gi pour bu waxee rek ñoom ñëpp ñu ànd ci loolu.
Macha Allah.
Kon daal wax dëgg Yàlla moom, bu loola weesoo, lii gën a man ci sama wàlli bopp cofeel ba nga xam ne sax ne moom la ma won, loola rek sax moom dafa jéggi dayo. Bu fi may jeexale mooy moom liggéey bi nga xam ne moom la liggéeyal Serigne Touba ba ñu jox ko martaba bi nga xam ne moom la am. Bu nekkoonte ne moom ay dafa meloon ni ki ay dañ ko doon jox ay raaya, wax nañ ne kon mën nañu jàpp ne raaya biñ ko jox xëj na sax joxaguñ ko kenn ci raaya murit. Ndax nit ki bu fekkente ne Touba moom la Serigne Touba moom la am, mu doon bésam, mu jagle ko ñëpp ñoo xam ne mën nañu ñëw ziyaare si dal di ñëw foofu, moom mu may ko jéggal ko loola, won ko ne ko yow fi mu toll nii képp koo xam ne mënut a ñëw foofu ci gox ga nga nekk, may nañ la pour yow ñu defee foofu màggal bi. Ah, lii kon moom la ñuy dund ak moom. Mu nekk daal comme li may wax rek, nit ku oyof la daal.
Alhamdulillah.
Koo xam ne dafay dund léppam dafa jeex ci diine l'islam, jeex ci yooni murit. Ah, ba am na sax sëriñ boo xam ne te mu nelaw yore woon nekkoon Sëriñ Touba. Kooka daanaka nit ñi sax buñ ko gisee dañ koy Dañ koy sëriñ Abdou Khader moom nit ñi sax dañ koy jaawatle, ndax fu ñu gisee photoom dañ koy jaawatle.
Sëñ Abdou Khader.
Te loola ci liggéey bi nga xam ne moom la liggéey la ci yooni murit. Ah, ba mu may ko loolu. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér.
Amiin yaa rabbi.
Ndax loolu mu ñu indil, ñenn ñi nga xam ne mënuñu dem yëpp mën a yem fii ci moom de def te fii kii mën a am yool bi nga xam ne ña dem Touba moom la ñu am. Ah, kon wax dëgg Yàlla loolu mu indil kon lu rëy la.
Macha Allah.
Ñu ngi koy gërëm, de ko sant, de ko ñaanalaat.
Amiin yaa rabbi.
Mu yàgg fi lool te wér.
Amiin yaa rabbi.
Ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. Wasalaam.
Tey mbokk yi seetaan seen chaîne bi di Cabinet Tawfekh TV, ñu ngi ci kër fi nga xamante mooy kër Serigne Thierno Siré Diop. Gis ngeen sànq sax ba ñuy ubbi li nga xamante ni mooy émission bi, gis ngeen publicité bi muy seen gàmm gi nga xam ne ñu ngi koy jàpp le 15 février incha Allah. Danañ ci ñëw ci yeneen i plateau, waaye nag ñu ngi ak ki nga xam ne moo fi nekk Serigne Thierno Siré Diop di Serigne Thierno Omar Diop. Yàlla na suñu borom guddal fanam te wéral ko. Moom tamit ñu bëgg ko jox kàddu gi rek boo defee mu defal ñu témoignage ci Serigne Thierno Sall incha Allah. Kon Serigne bi Diop, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulilah, ñu bàyyi la nga jotal say kàddu.
Ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp, alhamdulilah rabbil alamin. Ñu sant Yàlla itam bu baax ci jataay bi.
Alhamdulilah.
Di gërëm itam ci tànk yi ngeen jéego ba egsi fii.
Alhamdulilah.
Ñaan Yàlla na Yàlla gërëm.
Amiin yaa rabbal.
Yàlla na Yàlla gërëm, Yàlla na Yàlla yokk.
Amiin yaa rabbal.
Incha Allah li ngeen ñu laaj itam, incha Allah lu ñuy sawar la pour tontu ci, incha Allah.
Alhamdulilah.
Incha Allah, bismillah, ñu ngi leen dalal lu baax.
Alhamdulilah. Bëggoon nañu rek nga ñëwal ñu ci kan mooy Serigne Thierno Sall ak tam relation bi nga xamante ne bii kër Serigne Thierno Siré Diop am na ko ak kër Serigne Mamor Sall.
Incha Allah, alhamdulilah rabbil alamin. Boo tuddee kër Thierno Siré, tudd kër Serigne Momar Sall, dafa mel ni ñaari kër nga tudd, te du ñaari kër, benn kër la. Ndax Alquran moo ñu jàngal ne innamal muminuuna ixwatun, julli ñëpp bokk lañ. Te Olof dafay naan ñi bokk teen ñooy laxasuy goj. Bon, benn teen bi la. Ku ci nekk dangaa yor sa baag di ci jukki. Bon, du ñaari kër, benn kër la.
Wallaay ndeysaan.
Incha Allah, Serigne Momar Sall ak Thierno Siré amoon nañ alaaqa bu dëgër, waxoon naa ko ci benn jamono. Alaaqa bi mooy képp koo xam ne kii Thierno Siré amoon na la, Serigne Momar Sall amoon na la. Bi mu demee itam, Alaaji Serigne Abdou donn loola ak moom, mu dund ko ak moom ba Serigne Abdou dem. Baye Thierno itam ñëw gën a feddali loolu, gën a rataxal loolu, benn rafetal loolu. Alaaqa boo xam ne alaaqa taalibe ak sëriñ la woon, wala alaaqa diggante ay taalibe la woon. Ndax lépp luy diine ñoo ko bokk, lépp luy pas-pas ñoo ko bokk, lépp luy jëflante lu rafet ñoo ko bokk. Aha, loolu moom xam nañ ko. Maa ngi seede benn, maa ngi mos naa seede benn seede boo xam ne Thierno Siré moo ko seede fii ci kanamu Baye Thierno. Mu ne moom dafa yéexoon am njoboot.
Ndeysaan.
Aha, benn bés soxnaam su mag si sama bajjan Jinda mu ngi boot kenn ci ay doomam, man doomu magam. Mu ne bi ko Serigne Momar Sall séenee ci biir marché bi, dafa daw nuyu ko nuyu bu tedd, ne kon sant naa Yàlla bi nga bootee, ndax sa doom la.
Ndeysaan.
Mu ne ko waaw, sama doom la, sama doomu mag la. Mu ne ko yow itam yal na la Yàlla may loo boot.
Amiin yaa rabbi, ndeysaan.
Incha Allah, ginnaaw ga la door a gis njaboot.
Alhamdulilah.
Wax naa ne su fekkoon ne ñaanam nangu na foofa. Ah, comme ñaanal na ko loola, Yàlla may na ko ko. Ñaan gu nangu la. Bon, loolu moo nekkoon seen diggante.
Alhamdulilah. Macha Allah. Léegi nag yan mbir nga ñu mën a ñëwal ci Serigne Thierno Sall ci ay seede ci jëmmam ak li nga xamante ne bi àndee nañ ko ci dëkk bi muy lu rafet? Loo ñu ci mën a ñëwal ci jëmmi Serigne Thierno Sall?
Alhamdulilah. Foofa day neex naa seede lool, waaye jafe naa seede itam lool. Serigne Thierno Sall moom, buñ ko tuddee, sama xel ak sama xalaat dafa dem ci benn aaya Alquran bu suñ Borom subhanahu wa taala di wax baada auzu billahi min alshaytani arrajim: min almuminina rijalun sadaqu ma ahadu llah alayh, fa minhum man qada nahbah wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Yàlla def ne am na ci jullit ñi ñoo xam ne li leen seen Borom bindee déxle ko ak ñoom, wala gaar maanaam waxante ko ak ñoom, garanté ko ak ñoom, ñoom ñu nga ca. Doon am na ñoo xam ne jàll nañ, waaye am na ñoo xam ne ñu ngi des di dund, te ñiy dund ñoom soppeekuñ benn yoon. Wa ma baddalu tabdila.
Wallaay ndeysaan.
Ca la suñ Borom subhanahu wa taala bindee jaam ñi, sakkee ko jaam ya, loolu la góor ga mu nga ca.
Macha Allah.
Guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, ci góor ñooñu la bokk. Rijaalun sadaqu ma ahadullah alayhi, dañoo déggal li Yàlla gàll seen kaw. Muy lan? Ay jullit lañ. Jàpp jullit ñëpp, def leen ñuy benn. Jàpp jullit ñëpp ñuy benn joboot. Mu yéene jullit ñi li mu yéene boppam, muy jëflanteeg ñoom li muy jëflanteeg boppam. Kooku mooy loo xam ne lii mun nañ mun moo moom lañ mën a seede ci njalbeen ci góor gi Thierno Sall.
seede Macha Allah.
Góor gu Yàlla baaxal, ku Yàlla baaxal la. Yàlla nag moom mooy tànn.
Wallaay ndeysaan.
Tànn ci jaamam ñoo xam ne moom moo leen tànnal boppam, jox leen xéewalam, jox leen yaram. Jox leen ko sallallahu alayhi wa sallam. Am na fu muy wax naan man addabani rabbi fa ahsana taadibi, sama borom moo ma yaral boppam, rafetal sama yarin. Moom itam mun nañ jàpp ne suñ borom moo ñu ko yaral, jox ñu ko, defaral ñu ko, mu doon suñ cadeau ñun waa Latmingué, mu doon suñ sens.
Wallaay ndeysaan.
Ñaanal ko gudd fan gu ànd ak wér, Yàlla yokk xéewalam.
Yokk itam mbooleem ñaanam Yàlla nangu ko. Yaa rasulillah, loolu daal mun nañ ko seede ci njalbeen ci góor gi Thierno Sall.
Macha Allah, kon yan kàddu ngay tëjee rek incha Allah.
Waaye li may tëjee mooy sant Yàlla ci li nga xam ne lii ay jullit xalaat nañ ko, ay taalibe xalaat ko. Muy lan? Delloo njukkal góor gi Thierno Sall. Ñu tuddee ko bëccëgu sargal. Defe naa noonu lañ ko tuddee.
Noonu la,
waaw. Sargal nag moom mooy koo xam ne kii Yàlla may na la xéewal, may la ndam, nga sante ko Yàlla. Sargal googu ñu koy sargal, du moom la ñuy sargal, l'islam la ñuy sargal. Du góor gi Thierno Sall la ñuy sargal, déedéet, l'islam la ñuy sargal. L'islam lañ sagal, l'islam it lañ taxawu. Ndax góor gi boo ko gisee rek, jëmmi l'islam mooy ñëw ci yow. Doo xalaat leneen lu dul Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Te nag borom téere ba def ne woon, booy àndal xoolat koo xam ne kii yushib cheykhan aarif al masaliki yaqihi bi tariqihi al mahaliki. Booy àndal ak sëriñ goo xam ne xam na, am na xam-xam, xam na itam buntu yi fu ñuy duggee fu ñuy génnee. Kooka dina la mën a fegal lépp lu lay alak, lépp lu lay lor. Kooku mën na la caa fagal.
Macha Allah.
Ba muy melal def na yuzkiruka allahu ida ra'aahu, daf lay fàttali Yàlla boo ko gisee.
Wallaay ndeysaan.
Kooka nag wa yusilil abda ila mawlaahu, kooku mën na eggee jaam ba ca Yàlla. Góor gi boo ko gisee rek Yàlla ngay xalaat. Bon mën na la eggee ci Yàlla. Waaw, bon loolu dañ ci sant bu baax. Ñi xam ne ñoom ñoo am xalaat bi, ñi xam ne ñoo ko taxaw itam. Ñaan Yàlla, Yàlla def ci ndam.
Amiin incha Allah.
Yàlla def ci barke, def ci naataange. Kontaan nañ bu baax a baax a baax. Incha Allah ñu ngi ci ànd ak yéen.
Barkal incha Allah.
Jéggal ñu.
Ba tey mbokk yi seetaan chaîne bi di Cabinet Tawfekh TV, ñu ngi ci tournée bi nga xamante ne bii ñu ngi koy def ngir waajal bés bi nga xamante ni mooy le 12 janvier, di sargal bi nga xamante ni moom la ñu war a sargal Serigne Sall. Ba tey ci kilifa yi ñu ngi toog ak Serigne Mountaga Sy, waaye ku ko xam-xam ko ci xam-xamam, waaye ku ko xam itam xam ko ci mbokk bi nga xamante ne bi moom la mbokk Serigne Thierno Sall di doomam di léppam, moom la ñuy jël tey moom tamit jox ko kàddu gi mu defal ñu témoignage ci Serigne Thierno Sall. Kon Serigne Mountaga, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Alhamdulilah.
Waaw, ñu ngi lay delloo nuyu. Di la ziar, di nuyu waa rajo bi yëpp. Di nuyu kilifa gi ak ñi nga bokkal liggéey bi yëpp. Di jiital ci nuyoo bi nag suñ kilifa, suñ Serigne Baye Thierno Sall ak mboole seen kilifa diine yiñ nekkal fii. Ak suñu xalifa Thierno Oumar Diop, ñu ngi koy nuyu di ko ziar, di nuyu waa kër Thierno Alpha Dia, di nuyu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, tey Cabinet Tawfekh TV dafa amoon initiative ngeen wër kilifa diine ñu def témoignage ci Serigne Thierno Sall. Tey bu ñu la laajoon loo ñu mën a andil ci Serigne Thierno Sall, yan kàddu lay doon?
Alhamdulilah, loolu laajte boobu dañ ci sawar bu baax. Ndax nit bu fekkente ne dañ la laaj ci koo xamante ne da nga xam ci moom lu bari ci wàllu lu baax, mu doon ko baax te seede ci nit tamit lu baax, loola lu neex la, lu jullit war a sawar la, surtout nag koo xamante ne Yàlla xamloo na la ko. Waaw, Baye Thierno nag wax dëgg Yàlla xam nañ ci moom mbaax, mbaax rek lañ xam ci moom. Waaw, buggu Yàlla, buggu yonent bi, buggu Serigne Touba, buggu jullit ñëpp. Waaw, loolu mooy liñ xam ci moom ci lu baax. Doon koo xamante ne nag jullit la. Waaw, Baye Thierno jullit la.
Macha Allah.
Ku bari yërmande la tamit ci nit. Ku fonk bani aadama, Baye Thierno moom noonu la mel, dafa fonk nit.
Ndeysaan.
Waaw, dafa fonk nit. Surtout ment nag kilifa diine yi nga xamante ne moom la dëkkal fii ci Latmingué. Mos naa dégg kaddu ci sama yaay, mu ne ma Baye Thierno Sall ki mu koy xoolee rek mooy maam Thierno Siré.
Ndeysaan.
Mu ne ndax ñoom ñaar daanaka ñoo niroo jikko, kuñ gis rek boo dajee ak ñoom da ngay yaakaar yow lañ gën a sopp. Mu ne jikko boobu moom Yàlla def na ko ci ñaar ñooñu, seetlu na ko ci ñoom. Waaw, loolu nag muy doon jikko boo xamante ne dañ ko dund ak Baye Thierno. Wax dëgg Yàlla ku baax la, ku fonk ñëpp la. Buggu Sëñ Touba nag yemale ko ak kenn.
Ndeysaan.
Waaw, gannaaw Yàlla ak yonent bi. Wax dëgg Yàlla ku bëggu Sëriñ Touba la, ku gëm lim nekk taalibu murid la. Ku ko gëm kon moom yelloor na murid yi yëpp ak jullit ñi ñëpp delloo ko njukkal.
Macha Allah.
Waaw, gën naa fes nag ñi nga xamante ne ñooy woote woo murid. Waaw, ndax yoonu murid moom daf ko fonk, yemalu ko ay ak dara. Sellal ko nag. Waaw, Baye Thierno lim xam ci moom daal mooy mbaax. Te kum gis moom Baye Thierno def na yow yaa ko gën.
Ndeysaan.
Waaw, te jullit dëgg nag noonu la mooy jikkoom.
Alquran moo ne fala tuzakku anfusakum. Waaw, alquran daf ne yow bul def sa bopp yaa gën nit ñi. Waaw, li nga war a def sa bopp mooy koo gis rek nga def ne kii moo ma gën. Waaw, kooku nag la ñuy ut ci nit ñi. Baye Thierno nag loolu mooy jikkoom. Waaw, ndax waxkatu arab yi dañ ne alkaamilu man yukammilu gayrahu. Ki mat mooy kum gis yëpp mu yaakaar ci yow mat. Waaw, Baye Thierno fonk na ñëpp, ci mag ñi ba ci ndaw ñi. Ñun ñi nga xamante ni ñoo gën a féete woon ndaw sax, da nga yaakaar ñun la gën a fonk. Waaw, man daf ma fonk lool. Fonk waa kër gi, fonk Thierno Souleymane lool. Ñun jàppee nañ ko kilifa. Moo jiite diine bi fii, ñëpp nangul ko ko. Incha allahu rabbi.
Alhamdulilah.
Waaw.
Macha Allah, kon ñu bàyyi la rek nga tàggatoo incha allah.
Waaw, incha allahu rabbi. Li may tàggatoo mooy ñëpp nañ jàpp ci bés bi. Ñu xam ne bés bi bésum sant Yàlla la. Waaw, ndax man bés bi Baye Thierno waxtaan na ci ak man lu jiitu tey.
Ndeysaan.
Daf ma ko tàggu ba pare, waaye tamit diisuma ci, laaj ma ci sama xalaat. Bi ma ko laajee moom Baye Thierno ci palaasam boobu, maa ngi dem siyaare ji ko. Mu ne ma nag xale yi day am luñ jàpp. Ndaw ñi. Dinaa la ko yëgal nag, laaj la ci tamit yow sa lan mooy sa xalaat ci bés bi. Xam nga loolu wóolu nit moo koy waral. Te man xale laa, xale bu ndaw laa ci ronam, doomam la wala sitam laa sax.
Ndeysaan.
Waaw, waaye terewut mu ngi laajte lan mooy sama gis-gis ci lii. Bi ma ko waxee ba pare, ma ne ko Baye Thierno, man de sama gis-gis ci bés bii lu war a am la. Ndax ñëpp d'accord nañ yow yaa fi toogal Serigne Touba.
Serigne Touba. Si kuul.
Ñi fi toogal tijaan yi, toogal fi xaadir yi tam yëpp tamit d'accord, ñoom ñëpp nañ la jox seen kaddu nga jiite leen. Kon bu fekkente ne ndaw ñi ñoom seetlu nañ sa doxalin, yaakaar naa bu fekkoon ñoom ànduñ ak yow ci ni ngay doxale,
Duñ la sargal.
Kon ñoom duñ xalaat kii nii dañ ko war a jaajëfal, sargal ko. Kon lii li muy signifier mooy ni nga jiitee rafet na.
Wallaay ndeysaan.
Kon lu ñuy sante Yàlla la. Li ñuy sante Yàlla la. Ma ne ko nag kon lii yow da nga war a sant Yàlla ci lii. Mu ne leen nag man bëgguma woon bés. Waaw, man li ma bëggoon mooy ngeen bàyyee ma ñaari bés yii nga xamante ne ñooñu laa tànn.
Wallaay ndeysaan.
Mooy bésum gàmmu, ma màggal yonent Yàlla Muhammad, ak bésul màggal, ma màggal Serigne Touba. Ñaari bés yii nee na oona njaboot dem yépp, waxtaan ak ñoom ne leen ñaari bés yi, donte ne damaa faatu sax, bu ngeen may ñaanal na ngeen ma tànnal ci ñaari bés yi. Ngeen ma ci ñaanal, waaye man bëgguma bés. Kon moom bëggul lii ngir suufeem, waaye nag yelloo na ak lii ngir mbaaxam. Waaw, kon gune yi yëpp ñu ngi leen ciy soññ, di leen xamal nag ñu ngi jàpp ci xadiis yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax yonent bi moo ne man laa yashkuri naasa laa yashkurillah. Képp koo xamante ne doo sant nit ñi, doo sant Yàlla. Yàlla balaa nga koy sant, sant bi doon dëgg, da ngay jaar ci nit ñi nga sant leen, loolu mooy sant nga Yàlla. Loolu lay tàggatoo, di leen sant, di leen gërëm, di ñaan bés bi Yàlla yóbbu ñu ci jàmm. Baye Thierno Yàlla yàggal ko fi, may ko wér, yàggal mébétam yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi fi toog nag sama rakk nga xamante ne tamit ku ñu wóolu la, mooy Thierno Alpha Ousmane Sy. Waaw, incha allahu rabbi, jërëjëf.
Nañ leen ko waxee rek, ñu ngi ci tournée yi, ñu ngi toog ak sunu sëriñ nag Thierno Alpha Dia, moom tam nekk wóolare ci sëriñ bi, waaye doon borom xam-xam, di nuyu sëriñ Xaadim Sall borom kuréel gi. Maa ngi moom ñëw nañ jàngee fii, macha Allah, ak Modou Soxna ak ñu bari ndeysaan foofu. Yàlla sunu borom defal ko tawfeex. Ñëwaat nañ fi nag tey, ñu bëggoon ko rek mu yëkkati ay kàddu yoo xam ne da koy jëmale ci sëriñ Thierno Sall. Kon sëriñ bi Dia, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Yaa ngi en direct ci cabinet Tawfekh TV, ñu bëggoon rek nga yëkkati ay kàddu yoo xam ne da nga koy def seede ci Serigne Thierno Sall mi nga xam ne moom la ñuy sargal le 12 janvier incha allah. Bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak si sant. Si turu kër gi. Maa ngi fi toog ak sama mag ñu koy wax Mamadou Dia. Moom mooy koy xalifa kër gi. Moom sama mag la. Moo nekk taawu kër gi. Ñu toog, ma toog ak fi sama rak ak suñuy jarbaat. Suñu rakk bi ñu tudd Thierno Siré. Borom daara la fële si Fuuta. Waaw, ak suñu jarbaat ñu koy wax Thierno Yunus Li. Jógee Daaru Kaba. Yaayam fii si kër gi mooy suñu taawu kër gi. Ak suñu doomi bàjjan mu tudd Alhaji Dia. Ak suñu rakk mu nekk Wuluba. Ak suñu rakk nekk Abdul Qadir Dia. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu si turu kër gi.
Macha Allah.
Ñu ngi leen di tatagal si kër gi. Baye Thierno Sall nag, daanaka mbiram jafewul waxtaan.
Parce que ñëpp xam nañ ne nitu Yàlla la. Kuy liggéeyal diine bi la. Ku sopp julli ñi ñëpp la. Baye Thierno Sall ku mu waxtaanal. Wala ku nekk dafay foog ne Baye Thierno Sall sa Baye Thierno la.
Wallaay ndeysaan.
Waaye julli ñëpp ñoo ko bokk. Mu yaatu xol lool nag. Mu yaatu xol lool. Taxaw si diine bi. Amul murit, amul tijaan, amul xaadir, amul laayeen. Moom lépp moo yem si moom. Ñuy wax lu ñuy wax li ngir Yàlla lañ koy waxee. Waaw, mu taxaw diine bi lool. Tey moo fi kilifa si dëkk bi. Daanaka tey moom moo fi kilifa diine si dëkk bi. Parce que ñu fi nekk ñëpp moo leen mag. Moom ak suñuy waajur la woon. Ak waa ak sëriñ yu mag yi fi nekkoon. Yàlla def nag tey moom la Yàlla def mu nekk xalifa fii si xalifa diine si mag ñi. Ñu ngi koy rafetlu. Di koy sant. Xaadim waxoon nañu bésu sargalam bi. Kontaan nañ si lool. Ñu ngi ñaan yal na ko Yàlla nangu.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla guddalal ñu fanam.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla yokku leeram.
Amiin yaa rabbi.
Yal na Yàlla yàggalal Pa Thierno.
Amiin yaa rabbi.
Mooy moom ak suñu waajur yi la woon. Yàlla xam na ne moom ak suñu waajur bi xaritoo nañ lool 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 lool.
Ndeysaan.
Waaw, Yàlla moo leen boole woon. Boo moo xam ne lu xew si kër gi wala lu xew si kër yi, moom tànkam lu dara dafay yëkkat tànkam ñëw ba yegg si, mu def si lu mu si war a def, wax si lu mu si war a wax. Démb moo mujj ziyaara buñ doon def si kër gi. Doomam sëñ Seydou la yebal mu ñëw fii tombeek ziyaara bi. Waaw, ñëpp daje si. Waxoon na ni sax daay ñëw, ma ne ko fi nga toll fii léegi, lu gën a bëri na nga wuutal parce que léegi sa kattan mayatul la ko.
Wallaay ndeysaan.
Xol bi dund na lool, xër na lool, waaye nag léegi du jëm na mag.
Macha Allah.
Waaw, ñu ngi ko jàppal ngant boobu. Ñu ngi koy sant di koy gërëm. Di ñaan yal na Yàlla barkeel njaboot gi.
Alhamdulillah. Amiin yaa rabbi.
Yal na Yàlla yàggal ko si kanamu njaboot gi.
Amiin yaa rabbi.
Baye Thierno moom suñ Baye Thierno la.
Wallaay ndeysaan.
Wala Baye Thierno julli ñëpp la. Waaw, loolu moo nekkoon kaddu bi.
Wallaay ndeysaan.
Ñu ngi leen di sant di leen di gërëm.
Alhamdulillah. Jërëjëf.
Di rafetlu si seen teew fii.
Alhamdulillah.
Waaw, Xaadim depuis démb ba léegi ñu ngi jokkoo di wax.
Wér na wallaay.
Léegi léegi mu ngi may wax sax bu nekkee suba yaa ngi teew fii si kër gi, dinaa digal njaboot gi ñu ñëw sargal si la, nuyu si la.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, Xaadim Yàlla def na ne moom jàng na si kër gi. Yow it jaar nga fi. Te seen jàng fii, Yàlla def na yéen même bu nekkee araf bu bëriwul fii, yéen teddal ngeen ko, jàpp ngeen ko.
Ndeysaan. Alhamdulillah.
Ñu ngi lay si gërëm di leen si sant.
Alhamdulillah.
Sëñ Hamidou mi nga xam ne moom ngeen ànd ak fii, moom it kenn la si ñun. Njabooti kër gi yëpp benn lañ. Waaye moom taxawaayam ak yitteem rafet na si jullit ñëpp. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Macha Allah.
Moom loolu moo nekkoon kàddu ji. Li si rafet nag si Yàlla la.
Alhamdulillah.
Bu amee dëng-dëngin ngeen xam ne bani aadama moo ne mel noonu. Te man it maa ngi ñaan jéggal, olof bi moo yombul lool.
Ndeysaan.
Bu nekkoon pulaar laa doon wax, mën naa si wax dan, waaye nag olof bi moo yombul lool.
Leer na nañ. Macha Allah.
Ñu ngi leen di sàggal, di leen di yow sëñ Malick it ñu ngi lay sant di lay gërëm.
Ndeysaan.
Di lay ñaanal yal na Yàlla yàggal taxawaay bi.
Amiin yaa rabbi alamin.
Waaw, loolu rek moo nekkoon waxtaan wi.
Amiin, alhamdulillah, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ay ca ba tey mbokk yi, comme ni leen ko waxee, yéen ñiy seetaan cabinet Tawfekh TV ci journée bi nga xam ne moom la ñuy jagleel Serigne Thierno Sall di ko sargal le 12 janvier, ñu ngi ak Serigne Abdourahmane Sow mi nga xam ne moo fi teewal diigaan, waaye nekk te mu wóolëre ci Serigne bi. Moom la ñuy jël kàddu, xam naa mooy doon sunu orateur bu mujj incha allah. Bu ko defee nag incha allah danañ ñëw incha allah ci tëj gi incha allah pour ñu conclure sunu vidéo. Kon Serigne bi Sow, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu, Serigne Sall.
Ñu lay ziar bu baax.
Ñu ngi delloo di leen di ziar bu baax.
Alhamdulilah Sow.
Di leen di tatagal, di leen di bismillah.
Alhamdulilah.
Di am mbette, di am kontaante lool, macha allah, seen teewaay fii tey.
Alhamdulilah.
Ñu sant Yàlla, sant Yàlla bu rëy. Ngir lii bànneex la. Mbette la. Ndax suñu waxee Thierno Sall, mooy wax nañ lislaam.
Wallaay ndeysaan.
Suñu waxee Thierno Sall mooy wax nañ Serigne Touba. Bu ñu waxee Thierno Sall mooy wax nañ Alquran. Bu ñu waxee Thierno Sall mooy wax nañ Rasulu sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax wumpale wu ñu ne Thierno Sall dundam yëpp diine kese la. Lislaam kese kese kese. Alquran kese. Maanaam Alquran buy dox la si kaw suuf.
Wallaay ndeysaan.
Moom rek lañ ko mën a melale. Incha allah.
Macha allah. Tey nag bu ñu bëggoon ci loolu nga tënkal ñu Serigne Thierno Sall ci jaar-jaaram, loo ñu mën a andil ci moom rek, bu ko defee ñoo tëjee ko jotaay bi incha allah rabbi.
Waaw, gannaaw bi ma leen gërëmee, sant leen bu baax. Wen wane suma mbett ak suma kontaante. Thierno Sall suma papa la. Waaw, suma wóllëre papa la.
Ay alaqaat yu bari ñoo doxoon suñu diggante suñu kër gi ak këru Thierno Momar Sall ci lu yàgg. Nga xam ne ñun suñuy maam, mooy suma maam Géleel ak suma maam Jaalaleel ak suma maam Sutura yëpp, Serigne Momar Sall moo nekkoon seen sëriñ.
Macha Allah.
Yóbbu na leen ba si kanamu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba.
Ndeysaan.
Kon ay alaqaat yu dëgër yu wóor ñoo doxoon seen diggante. Loolu lañu topp bee jooni Yàlla tey. Diggante suma papa ak Thierno Abdou Sall, kenn umpalewu ko. Ba Yàlla indi sëriñ bii di Thierno Sall, nga xam ne kenn naatablewul nekk waliyam. Maanaam wali Yàlla bu dëggu la, bu ñu gëm ne Yàlla subhaanahu wa taala am na lu mu def ci moom ci ay secret, ci ay mbóot. Ndax Thierno Sall boo seetee moom léppam alquran la, comme ni ma ko waxee sànq. Dundam yëpp alquran la. Dundam yëpp Cheikh Ahmadou Bamba la. Mooy Serigne Touba. Ah, kon nag ku mel noonu, suñ ko amee ci dëkk wala am ko ci diiwaan wala am ko ci tund, loolu sagu tund bi la, sagu diiwaan bi la, sagu réew mi yëpp la, sagu mboole sem diine la. Thierno Sall boroom xam-xam la. Thierno Sall yarkat la. Thierno Sall jàngalekat la. Thierno Sall Yàlla may ko lu yéeme, lu kowe, loo xam ne képp ku ko Yàlla may rek, jàpp naa ne nitu Yàlla bu wóor nga. Mooy ku wàccee boppam la. Ku wàccee boppam la. Boo déggee sax baatam muy wax, wala nga gis doxinam muy dox, da ngay xam ne góor Yàllaa ngi nii di dox, da ngay xam ne nitu Yàllaa ngi nii di dox ci kaw suuf. Baay Thierno Sall xolam dafa laab. Xol bee laab. Xol bi nga xam ne moom la Yàlla subhaanahu wa taala bugg si jaam ji bi mu tuddee ko qalbu salim. Yàlla muy wax ne yawma la yanfa'u maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin salimin. Qalbu salim boobu Yàlla subhaanahu wa taala def na ko si Baay Thierno Sall.
Alhamdulillah.
Baay Thierno Sall boo déggee ay waxtaanam wala nga gis ay jëfam, rasulullahi rek ngay gis.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Seydina Muhammad rek ngay gis, Cheikh Amadou Bamba kese ngay gis. Thierno Sall daal li ñuy mën a seede ci moom mooy li ñuy seede ci bépp góoru Yàlla. Man day wax dëgg Yàlla, xam naa ne Yàlla may na ko cër bu rëy. Loolu moom man Yàlla xamal na ma ko. Waaw, ci ay ñaanam, ci ay doxinam, ci ay jëfinam, lépp rek moom ci sunna la koy delloo, lépp rek ci alquran lañ koy delloo. Yàlla seede na ñun de xam naa ne am nañ ci ay moom seede yu ama am doole, yu ama am solo, yoo xam ne mën nañ ko wax ci moom.
Alhamdulillah.
Ndaxte rasul saa sallam amul lenn lu ko Yàlla tàggee lu dul jikko ja.
Wa innaka la ala
Wa innaka la ala xuluqin azim. Li ñu war a tàggee yonante bi bari na lool, waaye li ko Yàlla tàggee rek mooy jikko ja. Te jikko jooja kenn amul sikki sakka wala laam-laame ne Baye Thierno Sall Yàlla defar na jikkoom.
Alhamdulillah.
Ndax defaru jikko mooy sa xol laab, nga bugal sa mbokkam jullit lépp loo xam ne bugal nga ko sa bopp. Te ñun ñëpp seede nañ ne Baye Thierno Sall xol bi ndeysaan dafa egg si borom bi subhaanahu wa taala, ba xàmmeewul sax diggante kii ak kaa. Moom xàmmeewul diggante kii lii la wala kii laa la. Moom doomu aadama rek lay gis ci nit ki. La nga xam ne Yàlla subhaanahu wa taala wax na ko, wala nga karram naa bani aadama, moom bani aadama rek moom lay seet ci nit ki. Ndaxte Serigne Touba sax wax na ko, mu ne bu leen ŋaññi kenn koo xam ne gis ngeen ci gémmeñam mu génnee baatu laa ilaha illallah. Te loolu sëriñ bi jëfe na ko ci zaahir, jëfe na ko ci baatin.
Macha Allah, xam naa dinaa dugal ab laaj balaa ngaa tëj. Mooy bu ñu xoolee depuis vidéo bi ñu ko tàmbalee seetaan ca commencement ba ba léegi, lépp lu ñuy dégg rek mooy Serigne Thierno Sall ko baax baax la, di wane mbaax baax yoo xam ne baax na ko. Tey looy dénk ndaw bi nga xam ne mu ngi dëkk ak moom, ban chance la war a am pour profiter ci Serigne Thierno Sall ci mbaaxam?
Li may wax ndaw ñi rek mooy maanaam bu la Yàlla xéewalee ab xéewal, dangay profité si xéewal boobu pour mën ci am dara. Ndax àddina jaar-jaar kese la.
Wallaay ndeysaan.
Ñu ngi fee tey, waaye bu subaa dañ fiy jóge, ñeneen ñooy ñëwaat. Bu Yàlla àttee nag, Yàlla may ñu ku toll ni Baye Thierno Sall, ku mel ni Baye Thierno Sall, waxuma la sax xale yi, may ñëpp laay wax rek. Képp koo xam ne mu ngi dégg suma baat rek, na xam ne lépp lu ñuy defaroo wala fépp fu ñuy defaroo, wala bépp doomu aadama boo xam ne bugg na defaru ci àdduna wala ci alaaxira, Yàlla.
Jërë ngeen jëf mbokk yi doon seetaan seen chaîne bi di Cabinet Tawfekh TV. Lii lañ leen andiloon muy tournée boo xam ne dañ koy def ngir sargal Serigne Thierno Sall le 12 janvier. Léegi nag ñu di def ci témoignage yu am solo yoo xam te bi dégg nañ ko. Kon li ñu wax ak yéen ñiy seetaan Cabinet Tawfekh TV, Ñu ngi leen di wax ngeen abonné, ndax abonné yi mooy tax li ñuy dugal ngeen mën koo jot. Di jaajëfal ñi nga xamante ne bi ñoo ànd ci liggéey bi yëpp. Ibrahima Sall mooy ki nekkoon ci caméra bi, waaye tam moo fare woon ci montage yi. Waaye jaajëfal Assane Gueye ak Mame Birame Ndiaye ci nekkoon suñu chauffeur, fépp fu ñu dem ñun ñoo fa ànd. Waaye jaajëfal tamit suñu coordinateur yi, bokk na ci Mamadou Thiam Alliance Pakala, waaye tam ak Serigne Thierno Amidou Diop. Ñoom ñoo ñi coordonné bi jotaay bi ba yëpp yemb. Di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex, di leen wax ngeen abonné te ngeen activé cloche de notification bi ngir lépp loo xam ne lu fi dugg la rek ngeen jot ci. Jërë ngeen jëf.
Bis gëneewul bis lu dul la ca xew. Sargal Serigne Thierno Sall bu amee de lu jaadu la. Ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kullu murit, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Serigne Baara Ñang, xalifa Serigne Ahmadou Fadiama Ñang ci Touba Kër Ñang, yàlla na suñ borom guddal fanam te wéral ko. Daayira Makaarimal Axlaa moo leen di woo ci bis bu am solo, muy lan? Sargal Serigne Thierno Sall le 12 janvier 2025. Programme bi nii lay tëddee: bu ñu xëyee danañ jàng kaamilu alquran 8 heures ba 10 heures, ñaan ci réew mi jàmm. Bu 10 heures jotee nag danañ def li nga xamante ni bii moom mooy yëfi ndaw kundaa yi, gannaaw buñ jàngee xatmu bi ba noppi. Kan mooy ubbi nag bile kuréel? Ñi nga xamante ni bii ñoo dëkk fii ci Touba Mamour Lo. Buñ ca noppee jox daayira Ndile. Ndile nag buñ ko waxee xel yi dina daj nag jëwriñ jonn. Buñ ca noppee Fatxul Fataax bu Kawil Caawandu mooy ñëw ànd ak yéen ci kuréel gi. Bu Fatxul Fataax jàllee nag, wool ma borom jikko yi rafet yi, xel yépp di daj daayira Makaarimal Axlaa bu Touba Latmingué ñooy ñëw kuréel 1 ànd ak yéen ci kuréel gi. Dina am tam yeneeni daayira yoo xam ne danañ ci ñëw ànd ko ak yéen, muy ay surprise yu baree baree bari. Kon nag ñu ngi leen ci woo. Waaye nag gannaaw ba daayira Makaarimal Axlaa jàllee, bis bi nag danañ ci ànd ak jëwrin Ousmane Seck mi nga xam ne moo jiite kuréel Ashaabul Jannati bu Touba Kaolack. Danañ jël kàddu gi, kan lañ koy jox? Ki nga xamante ne bii mooy Serigne As Thiam, njiital kuréel sopp Serigne Fallou, mooy àggale bile bis. Serigne Babacar Fall xidma dana ñëw ak ñun ci dund ak jaar-jaaru Serigne Thierno Sall. Dana ñëw ak ñun ci sang bi, waxtaan na leen ci moom ba xol yépp sedd. Cey Serigne Babacar Fall, yaa ngi waxtaanee ku baax. Daayira Makaarimal Axlaa di ci woo dëkk yi: Campement, Kër Yoroodu, Nawduuru, Kër Njang, Kër Ali Basin, Dagga Seer, Touba Ndile, Koylal, Kër Taybe. Waaye nag ñu ngi ci woo Imam Omar Lo, Imam Cheikh Kunta, Imam Cheikh Omar Diop, Imam Cheikh Ibrahima Niass bu sanc Baaba, ak mboolem imam yi nga xamante ne bii ñu ngi ci commune bi yëpp. Waaye nag bis bi danañ ko ubbi ngir képp ku ci bëgg a dugal sa barkelu ci numéro bii ngay jaar: 77 436 52 78. Am na mbooleem këru yónneekaay xaalis yi nga xam ne ci lañ mën a barkeloo. Bu fekkee bitim réew la, bu la laajee tur Abdoulahi Jonn ngay def. Waaye noonu lañ ci wooyee tamit autorité yi nga xamante ne bii ñoom ñoo yore dëkk bi ci wàllu administration: docteur Macoumba Diouf di maire de la commune bu Latmingué, docteur Boubacar Sy, Serigne Momar Soxna, opérateur économique, responsable politique ci Latmingué, madame Safiatou Sène, responsable politique Pastef Latmingué, Serigne Bassirou Sall. Daayira Makaarimal Axlaa ñu ngi lay woo ci bile bés, di la wax ne bokk nga ci ñu njëkk a jàpp ci liggéeyu daayira Makaarimal Axlaa. Waaye itam du ñu fàtte jeunesse bi, Thierno Amidou Diop moom la ñuy teg ci wooteeb jeunesse bi. Bis bi nag da ngeen ko am en direct ci seen yii: Cabinet Tawfekh TV, Jàmm ji TV, Lat Universal TV ak rajo bi xew ci jamono, Lat FM 96.0, votre rajo, notre fierté. Bis bi nag ñu ngi ciy woo Abdou Karim Ndiaye mi nga xam ne moo jiite Baye Fall yi ca Ndangaan, waaye du ci woo Bassirou Dembo Diakhaté, président directeur général groupe Lat Communication. Bés bi kañ la? Dimanche 12 janvier 2025. Danañ ci ñaanal ki doon ànd ak ñun démb ak barki démb, di Alaaji Fàllu Ndaw, nekkoon fii ci daayira bi doon zikar zikar yu am solo. Waaye tam danañ ci fàttaliku jàmbaaru fàkk dëkk ji, ki xeexal Latmingué ba xëy wuy ji boroomam, di Alaaji Malick Gueye. Yàlla na sun borom yërëm leen. Mbokk yi, bés baa ngi noonu, ñu ngi ciy xaar bépp jullit ak foo mën a féete. Ku dégg lii rek mooy sa woote. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ci ndigalu Thierno Omar Diop di xalifa Serigne Thierno Siré Diop ci Latmingué, daayira Ahlu Taqwa bu Latmingué ñoo leen di woo ci bis bu rëy bi, bis bu màgg bi, muy màggal gi nga xamante ni bi njabootu Thierno Siré Diop ñi ngi koy amal. Bis bi kañ la? Samedi le 15 février 2025. Programme bi nii lay tëddee: bu 9h jotee danañu jàng kaamilu alxuraan, ñaan ci réew mi jàmm. Waaye nag bu ñu demee ba 14h danañu def li nga xamante ni bii moom mooy julli tusubaar gi. Buñ ca noppee andi li nga xamante ne bii moom mooy bernde yi. Bu 17h jotee ñu ñëw ak yéen ci conférence bu am solo. Ay ku ko tardé bii conférence, danañ ci ànd ak ay borom xam-xam yu am solo. Waaye nekem ba te ba jara xaar. Kon nag mbokk yi, ma fàttali leen bés bi: samedi le 15 février 2025. Serigne Thierno Omar Diop di ci woo ay nawleem, chef religieux yi nga xamante ne bii ñoo nekk ci biir Latmingué. Bokk na ci ñoom Serigne Thierno Sall mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ku wax Cheikh Ahmadou Bamba xam nu mu bokkee woon ak Seydil Hadji Malick, te mbokk googu ba tey ñu ngi koy dundal fii ci dëkk bi. Di ci woo muxaddam bi nga xamante ni moom la ñuy wax Omar Lo, nekkal fi Maulana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass Baye Niass. Di ci woo Serigne Cheikh Kunta, nekkal fi njabootu Xaadriya fii ci Latmingué. Di ci woo Thierno Abdourahmane Sow moo fi nekkal Digaan. Di ci woo daayira Ahlu Taqwa bu Latmingué. Ñu ngi ci woo ressortissant bu Latmingué, maanaam taalibe yi nga xamante ne bi ñu ngi dëkk ci biir réew mi ak bitim réew. Waaye nag bés bi ñu ngi ci woo ki nga xamante ne bi moom mooy borom dëkk di Sàmbalay Jóob. Waaye nag duñ ci fàtte ki nga xamante ne bii moom mooy meeru dëkk bi di alaaji docteur Macoumba Diouf. Bis bi nag ñu ngi ko darajaale alaaji Gëreen Njaay, nekk wëllëre ci Serigne Thierno Siré Diop. Képp ku ci bëgg yeneen renseignement yu gën a leer, kaay ma jox la numéro Thierno Omar Diop. Da ngay def 77 651 06 42, mbaa nga woo Ñaawut Diouf ci 77 378 19 91. Mbokk yi, programme baa ngi noonu. Kañ la? Samedi le 15 février 2025. Famille Thierno Omar Diop di ci woo képp kuy wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan wa abduhu wa rasuluhu, rawatina waa France. Famille Thierno Omar Diop ñu ngi leen ci woo, ndax bis bi seen bis la. Mbokk yi, képp ku dégg lii rek mooy sa woote. Daayira Ahlu Taqwa ak famille Thierno Siré Diop ñooy ñaanal Serigne Thierno Omar Diop mi nekk ci xilaafa gi te mate ko sëkk, suñu borom guddal fanam lool.
يا بن له الغبن في بيع